Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar. La chaîne des patriotes, comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, n'oubliez pas de vous abonner, like vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, dee leen aimer vidéo yi, loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, nu bari di mën a jot sunu ay vidéo. Ñu ñëw si vidéo bu am solo, redressement bi nga xam ne am na niki démb, ñu gis fa mbir yu ama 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 am solo. Premier ministre Ousmane Sonko daal di ko fay yëkkati, surtout nag si xaalis bi nga xam ne am nañu fi nekk ay étranger di ko gagné, war koo fayaat tamit si réew mi. Loolu lépp ñu ko doon yóbbu, ñëw nañ si surtout mbirum Canal Plus. Dinañ si ñëw si vidéo bi ak ay jàngat yu ama am solo nga xam ne mën nañ ne 100 milliards et quelque la doon gagné, di bàyyi Sénégal lu toll si ay 5 millions yu ni mel. Xam nga ne loolu jaaduwul, te mbiri bu demee ba jaar yoon dëgg, lu toll si 5 milliards war na ko fee mën a bàyyi. Dinañ si ñëw, dinañ dem ba xam ne mën nañ ne mën nañuy bañ a lebi FMI yu ni mel. Xaalis bu takkoo takku lañ doon lebi muy génn si réew mi, mu nekk nag loo xam ne daal nay ama am solo lool sax. Loolu lépp nag buñ sukkandikoo si kàddu yi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ko, buñ si farloo rek mën nañoo àgg foofu.
Man de wax dëgg Yàlla, mbir yi liiruma ko nag, parce que liiruma ko ba mu jeex lépp, parce que yaatu na, mat na 30 et quelque ci ay tomb, mais daa am yu ci gën a fës rek, yooyu lañ wax. Waaye man tey bi ma xoolee mbir yi ba xool ko, sama xel dafa am fu mu njëkk a dem, mooy mën naa ne loolu moo ma bokk na ci li ma gën a intéressé wu ci Ousmane Sonko. Te loolu dama mosoon jàngi ba ñëw, may seetaan Walfadjri, benn émission bu Sidy Lamine Niass doon def. Boobu Ousmane Sonko mi ngi ci yoon ñëw toog ak yenn ci ñi newoon ci opposition bi, bam naan mbir maa ngi soogay neex nag biñ demee ba gis secteur impôt domaine. Parce que man dafa am loo xam ne sama jiitu na nag sama juddu, waaye dama ko daan xalaat, parce que dama daan gis jamonoy naar yi bi ñu fi nekkee nekk ci boutique koñ yi, dañ daan naan naar ñi xeebuñu sax bénéfice dërëm, loolu mayoon na leen xaalis. Léegi nag loolu ñàkkoon a xam ay TVA, ay recette yi mooy demlanteeg dikkalante bi nit ñi def ci wàllum commerce, muy ci transport, muy ñi yëngu ci agriculture, ñi yëngu ci wàllum élevage, ñi yëngu ci commerce beneen transformation yi, maanaam demalanteeg dikkalante, musaawara bi nit ñi defante, dafay am lu ci ruuse ci xaalis, loo xam ne sax bokkut ak sax taxe beneen bi état yi tege, parce que bari na ay pàcc taxe ay ba ci TVA, muy njëgu tàngal bi nga jënd dërëmu tàngal wala ñaar dërëmu tàngal sax, am na lu ci état bi am. Yooyu état yi fi nekkoon, yi fi mas a nekk, li may wax nii nag Afrique sax laa ko boole, dañ koy bàyyi mu dañ koy bàyyi, duñ ko contrôler. Ñaareel bi mooy li nga xamante ne si ne moo jëm ci ressources naturelles yi, duñ ko contrôler. Ñetteel bi mooy maanaam duñu enregistré wu, maanaam nit ki nekk ci biir réew mi du am contact ak état bi bañ mën koo xam, mu am lu muy jël di ko def ci état, état am lu mu koy defal. Nga xam ne maanaam li ñuy tuddee FMI ak Banque mondiale duñ leen dar ci dëkk ci di leen lebal, ndax ñun pays africains yi, Banque mondiale ay FMI dañuy dem di leb rek, te alors que li ñuy leb lu ci ëpp mën naa génne ci suñ biir. Bo leb nag mënut a ñàkk, mais daa am nu ñuy lebee. Mais ñun pays Afrique yi, ñun ni ñuy lebee loolu mënuñoo jural développement. Loolu nag su ma ko waxee mooy par exemple ci li mu ci jubloo wax mooy Ousmane Sonko tey dama ci génnee benn rek bi mu tudd wàllum tox mi, yokk giñ ciy yokk rek par année, maanaam Sénégal dana ci gagné lu toll ci 100 milliards. Maanaam bu ko yokkee rek 100 milliards la ciy gagné. Te bu ngeen seetloo fan yi passé, waxoon naa ko fi ci Canal Plus, 300 millions yi mu doon joxe ci 5 ans yi, 10 millions ci un an yi. Te boo ko xoolee ci 5 ans yi, mi ngi récolte lu toll ci 171 milliards. 171 milliards ci chiffre d'affaires, noo ko mën a amee di joxe 300 millions te waroon a joxe 5 milliards yu mat par exemple? Nga xam ne maanaam moom neuf fréquences moom moo fës, du moom dong de, ay seeni russe ngi fi, seeni chinois yi ngi fi, Di fonctionner, ñoom ñëpp la gaa yi gàcc ci seen kaw lu ñu war a fay. Douane rek actuellement li mu révélé, li mu teg ci dossier nekk sur table yoo xam ne ay nit yu toog ci ay milliards yu ñu waroon a fay ci douane, fay ñu ko, état yi fi nekkoon dëgg ci seen tànk. Fii ne nii douane mi ngi demalanteeg ñoom ci yoon. Am ci ñoo xam ne sax cour pénale internationale la ñuy jëm ba xam douane dafa xëtt droit wala ñoom ñoo xëtt droit, parce que li ñuy déclaré ne moom lañ am ak li ñuy li leneen li bokkul, ça n'a rien à voir. Loolu dafay daaneel réew. Léegi nag imagine recette yooyu di wadd, doo xam fu muy jaar, nga bëgg koo booleeg nag di lebi ci FMI ak Banque mondiale, te boo ñëwee di ko financé ci réew mi, doo ko sax financé sax laa wax, doo ko sax financé, maanaam da ngay jël xaalis bi di ko lekk. Looloo waral ngay gis Sénégal bor bi li muy rëy rëy rëy, mënuñu laa duut baaraam ne la lii ci bor bi li muy rëy rëy fii lañ ko def, parce que buñ la tuddalee autoroute Ila Touba wala ñu defal la stade Abdoulaye Wade, investissement sous perfusion la, mooy da ngaa teg ak paan bënn ko ci suuf, léegi nag di root, boo ñëwee sotti ci bala ngaa dikkaat li nga rootoon tuuru. Macky Sall noonu la doon def, maanaam daa jëlu paan teg ko wala daa teg ndaa bënn ko ci suuf bàyyi ko, mais bu duyee balaa dem ca teen bay dem bay dikkaat lépp tuuru. Xanaa bala ngaa root kay bay sotti ci ndaali, fexe la tey ndaali ba xool ko fi muy senne, senn bi arrêté, bu ko defee sa root sax mën a am njariñ, sa coono root, mais defut loolu. Investissement sous perfusion la doon def. Autoroute Ila Touba bi bokk na ci autoroute yi gën a cher ak yi ngay fayee ko ci sous-région bi ci Afrique, te ni mu ko amee daa cher. Nga dem ci terre bi même chose, nga xam ne terre bi yow nit ñi dem ci sans nit ñi dem ci, état day làmb ci gafakaam di ko subventionné. Ba boo xoolee tey ci président Bassirou Diomaye Faye loolu la révélé ci ni ñu koy wax teeti ñaari institution yim tas, bâtiment benn bi nga xam ne location donc 3 milliards la doon coûter Sénégal, te xaalis ba 40 milliards yu teg ci budget, loolu permettre na ko mu 2000 recrutement yoo xam ne ci dugal na ko ci wàllum njàngale mi ba mu tasee institution yooyu, te institution yooyu jëriñu ñu dara. Moo tax redressement bii ñu def nii dafa am solo. Xëy na yiñ ci ponk yiñ ci jot a laal ñu ngi ci nekk di ci kii di ci wax, waaye en tout cas réewi tubaab yi nga xamante ne si ñoo tabax seen réew, parce que bor mënut a ñàkk, ñëppay leb, lépp mënut a ñàkk, mais dafa am bor yoo xam ne nii ko Afrique nii ñu koy lebee moom baaxul. Xool leen Nigéria, li muy yor ci pétrole, li muy yor ci mbell, bu ko exploité woon mën naa boot réew yu bari ci Afrique. Mais ab petit benn gang ñoo ko yore. Boo demoon Lagos, petit bidonville ba da nga leen di yërëm, te réew ma ñoom ñëpp ci war a jariñu. Ngandam réew moo xam ne développement bu gaaw a gaaw la waroon a am, mais tey doxin wii Sénégal di dox, ah man de wax dëgg fa Yàlla, man de gisuma ko ci réew Afrique yi, njiitu réew yu mel nii di ko xalaatee nii. Waaw, Sénégal nag mi ngi doogay am ay njiit moom, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, mi ngi doogay am ay njiit, parce que tey ñii liñ jàng moom wane nañ ko. Lii mooy nii nag da nga leen di xool xam ne carrément ay vrai inspecteur impôt et domaine ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllum douane, fépp fu recette di jóge, fu ruusu fiftinu xaalis di jóge danañ ko xam, parce que banques yi ñoom yow mi leen di soxla di leen leb, réew mi gën a endetté lañ gën a soxla. Bor mënut a ñàkk, mais bor bi ngay leb ci banque FMI mbaa banque mondiale, da ngay am foo ko def, foo xamante ne si ne bu déwénee ci heure bii daf lay yokk mais du la wàññi. Mais yow da ngay continuer di leb di gën a dellu gannaaw. Ah moo tax da ngay gis ne ñi nga xam ne dañuy wooteeloo affaire de nationalisme bi Ousmane Sonko waxee ci affaire de visa yi, maa ngi koy wax ma ne moo tax ñiy woote nationalisme, keroog wax naa ko ci ànd sàmm jukko yi la xaw ma xeex di xeex dara di ko xeex nii benn méthode ne par exemple Guinée yi dañ fi war a jukk, dañoo war a nang état du xeexe kuy politique sax doo xeexe noonu, parce que loolu yow bés bu ko état bi adopté yow léegi loo ban argument ngay tegate ci table ji di ko politique, parce que loolu état su doxee ni mu war a doxee mën naa régler ay mbiram, parce que day nekk di enregistré, day enregistré wu. Imaginer nga toog daan ne ville bi tey képp ku yor tel bâtiment ñëwal nga enregistré ko, ñëwal nga enregistré tel bâtiment maa ko moom, état mën na lool te bu ko waxee da nga koy def, soo ko deful trop tard dana dox ba ñëw ci biir appartement bi ne kan mooy borom lijjanti ko yëpp. État noonu lay fonctionner, te pourtant ñii ñu ngi ci yoon. Dem leen caisse de dépôt et consignation wala ngeen dem service impôt, da nga fay fekk gars yi ñu ngi commencé di ran di wax liñ am ak liñ moom. État noonu lay fonctionner woo. État dafay am contact ak population, kenn ku nekk say am-am mu xam ko, ndax da cee am intérêt xam ko, da cee am intérêt am lu mu ci war a am loo xam ne lu muy delloowaat askan wi la. Tubaab bi foofu la ñu rawee.
Yow boo duggee ci seen réew, compte banque boo ubbi, contrat boo signé, lépp dañuy am données yi, dañ koy am ni en temps réel, parce que intérêt la ci ñoom. Léegi nag yow mi nga xam ne loolu nag réew Afrique yi ñoom li loolu lépp lijjanti wuñ ko, ñoom li ñu xeeñ tawoo def rek mooy continuer di leb leb rek, budget bi yokku na, daal di manifester wu lekk xaalis booba, réew ma gën a dellu gannaaw.